Di continuer li nga xamante ne ni moom moo di débat bi, malgré que nag tey gis nañ dëkk bi xat gi xat, gaa yëpp daw nañ daal di dem fi nga xam ne moom moo di palais de la justice. Mais Babacar, fi may ubbee ak moom rek, dañuy daal di cof ci li nga xam ne moom mooy xew biir assemblée, après ñu soog a dem ci dossier Adji Sarr bi. Li xew biir assemblée, nga nekk citoyen, nekk homme politique, loolu noo ko gisee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Babacar Diop laa tudd, président mouvement Jàppal ma jàpp. Moi, je suis karimiste pur et dur. Moi, je suis wadiste. PDS la bokk, ma bokk comité directeur bu Parti démocratique sénégalais, di militant bu Karim Meïssa Wade. Ah ok, kontaan naa si question bi ma njëkk a laaj. Mais ki fi mu jógee léegi nii dafa am question yu mu posé. Question yooyu man ànduma ci. Am na yu ma àndul daal.
Àndoo ci?
Ànduma si ñaar. Mooy benn, Assemblée nationale bi ak bu pétrole bi. Ndaxte nit ku ne citoyen lañu, am nañ droit tamit nit bu wax leen comme nit ñii ñuy seetaan. Am na ñoo xam ne li ñuy wax intéressé na leen, am na ñoo xam ne intéressé wu leen. Benn bis topp mooy Assemblée nationale bi laay jiite, laay njëkkee. Booy wut député bu réew, député yoo xamante ne xamuñu seen bopp, mooy député APR yi.
Lu mu tax nga bëgg koo buux député APR yi?
Dama ni député APR yi, boo ci seet ñu député yu réew yoo xam ne xamuñu dara, ñoo xam ne ay tête vide lañu. Demal député APR yi nekk Assemblée nationale, dafa am ñoo xam ne spécial, xam nga lañ leen di wutee? Du jàng, du xam-xam, du teg ay projet, tàccu ak yuuxu nit ñi rek lañ fa nekkee. Da ngay gis ñoo xamante ne ay député lañu, kenn xamul leen, amuñu benn base politique, saaga nit rek moo tax tey ñu def leen député. Wax si internet bi, TikTok beeg, wax si affaire moo tax ñu ñooñu amul ñu Sénégal njëriñ. Sénégal dañoo bëgg nit ñoo xam ne ay tête yoo xam ne tête yu fees dell, yoo xamante ni dañoo war a mën a développer Sénégal si doxalin boo xamante ni wax dëgg Yàlla, tey ku gis Sénégal danañ xam ni Sénégal yi ñii jàng nañu, am nañu ay tête yoo xamante ne am nañu dara. Loolu moo tax Assemblée nationale man am na loo xamante ni du ma ci ànd, ndaxte bu fekkee ne nit da nga am sa mbokk, sa nawle député di wax, buy wax nga déglu ko, mais yenn reewande yi jaru ko. Nit ñi da ngay jox nit ñi cër, loolu moo am solo. Mais chaque jour da ngay wane ni man pouvoir laa àndal, lu ma neex laay waxee, nu ma neex laay doxee, kenn du ma def dara, loolu amul sens. Boo gisee ñuy ñami ñami, ñuy xataraayu, du fippoog di defee affaire, lu ñu ànd ak pouvoir la moo tax. Mais bu ñu àndul woon pouvoir, duñ doxalee noonu. Nit yaru si boppam dafa baax, muy député, muy ministre, muy citoyen ordinaire bi nga xam ne day dox si réew mi. Nit da nga war a yar sa bopp, yar sa langage, xool di ngay doxalee, ndax suba moo tax. Foofu laa mën a yemagum si Assemblée nationale.
Mame Diarra Fam, parce que dama dégg sànq nga ni TikTok, te ñu ci bari dañuy gis que ni Mame Diarra bu duggee ba daagu ba def yi muy def, après ay quelques heures da ngay gis gars yi reprendre ko di ko TikTok, te mu nekk député.
Mame Diarra Fam, c'est la reine de Guinaw Rail.
Ah bon?
Yeah, wow, reine la kooku. Comme ni Angleterre amee reine bu jigéen, noonu la moom tamit noonu la Sénégal amee reine bu jigéen, mooy Mame Diarra Fam. Mame Diarra Fam nekk na koo xam ne moom du wax lu ñaaw, moom luy reetaan loo nit ñi, ambiance, nit ñi kontaan. Xam nga loolu sax dafa baax si ensemble bi, ndax stress bi dafa bëri si ensemble bi, te du yoon yooyu comme genre yooyu nit ñi mën nañ si àndu quoi. Loolu wax kooku waxu lu ñaaw, saagawul nit, dóor nañ ko fi, def nañ ko lu ne, mais wax dëgg Yàlla lu baax la ñu xam si moom, te lu baax la ñu mën a wax, te maag moom ñoo bokk parti, sama nit la, kon lu baax rek laa mën a wax si moom. Beneen bis topp ma jëm si pétrole bi. Pétrole bi, waa ji fi toogoon léegi di El Hadj dafa wax ni pétrole bi comme utiliser guñ ko, xamaguñu pétrole fu mu jëm, mais contrat yi commencé naa jàll ba ay 6 000 milliards di fi jàll si Aline Sall. Xaalis boobu fu mu dugg?
Mooy 400
400 000, suñu 400 000 yi Aline Sall yooyu. Xam nga ñoom booy wut sàcc, famille Macky Sall mooy sàcc numéro un. Sàcc moom boo koy wut, jàppal ñooñu, ñooy sàcc numéro un. Ñoo xamante ni booy wër ñu mën a sàcc, ñu mën a luubal rek, wëral si, jàppal si ñooñu. Ndaxte tey bu fekkee ni luubal la ñuy wax, wala koo xamante ñoo xamante ni dañoo mën a luubal, Farba Ngom mi nga xam ne moo toog foofu di ensemble bi di wax lu ko neex, mais Paris lañ ko jàppee xaalis bu dul jeex. Mais bu doon benn citoyen ordinaire la tey, tey foo jëm? Kon tey amul foo looy waxati, si kaso bi lañ lay yóbbu. Ñii Macky Sall war a yóbbu si kaso bi mooy ñi nekk si wetam, na yóbbu ñooñu si kaso bi. Loolu mooy waxu dëgg. Keneen ku la wax lu dul loolu nag, leneen la lay waxaat. Waaw, nit nag boo nekkee nit da ngay wax nit ki dëgg. Tey mun naa wax ni tey Assemblée nationale bi tey na muy doxee neexul kenn, neexul sax ñoom ñi koy def. Ay dóore kenn soxlawu leen pour ay dóore, dañ leen soxla pour ñuy andi idée si réew mi, pour nit ñi di mën a gis. Mais tamit am na loo xam ne boo toogee di xas sëriñu jàmbur wala di saaga sëriñu jàmbur, wax dëgg Yàlla loola si fekk moom yow la, moom yaa tooñ. Waaw, man foofu laa mën a wéer sama wax, foofu laa ko teg. Waaw.
Dañu daal dugg
nag àndul si dóor jigéen kan àndul, mais am na loo xam ne saaga, mais jigéen bu jël sées bëgg ko dóor nit ki, Ah, loolu tamit nañ ko seetaat tamit, loolu tamit du yoon.
Mais foogoon itam moom loolu la mën a défendre boppam en tant que jigéen, parce que xam nga doolee góor ak doolee jigéen tamit yamul.
Boo xoolee ki ko dóor ak ki ko wékk bokkul.
Bokkul, ñaari député la.
Waa, ñaari député la. Lan moo tax moom doo moom ki ko dóor moom mënu ko dem di ko dóori siège bi? Bokkul. Loolu moo tax man la mënul bokk. Yee, loolu mooy wax bi, amul leneen.
Loolu dañ naka la ñu mën a def ba assemblée bi normal?
Yaru, teg nit ñi seen place ba pare. Macky Sall yar ay nitam. Loolu mooy waxu dëgg. Waxi reewande yi muy def, yi ñuy def ci assemblée bi moo dul yoon. Député pouvoir bi dañoo réew, xamuñu seen bopp, waaw.
Dañuy daal dugg nag ci dossier bi nga xam ne xam nañ ni moom pendant 2 ans gars yi ñu ngi koy topp parcours bi. Alors tey ki nga xam ne moom moo di président Sonko ak Adji Sarr tey la ñu war a jàkkaarloo, noo gisee poids dossier boobu?
Poids diis, poids bu diis la. Tey nu mu tudd, procureur bi tey lu mu tey histoire da koy bind, ndaxte tey jour bi muy njëkk woo Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñu toog ñoom ñaar, loolu histoire da koy bind. Léegi ne li am solo ba am solo mooy na tegu si dëgg rek. Affaire bu tegoo si dëgg daal, dinañ xam ne lii mooy dëgg. Mais bu parparloo amoon na bu yàgg, ndaxte tey procureur, juge bi nga xam ne, procureur bi nga xam ne tey moo fi nekk, avant muy nekk procureur moom moo njëkk a def page Facebook am ni àtte na ba pare, waaw.
Pendant 2 ans muy soog a àtte.
Àtte moom, àtte na ba pare, ndaxte nit bu àtte bu yàgg nag, kon lii dañ koy tegaat rek, ndaxte moom chaque jour kii moom juge bi moom xam naa ne moom Sonko du am dëgg si moom. Ndax lu tax du am dëgg si moom? Lu Sonko wax du ko dégg, ndax du ko intéressé. Li Adji Sarr wax lay concerné. Loolu mooy waxi dëgg, waaw.
Mais xam nga tamit procureur la et puis dafay dox li nga xam ne moom moo di wàllum yoon. Foogoo ni tamit bu dégloo parti Sonko dina mën a am lu mu gën a développé ci li nga xam ne moom moo di dossier bi que muy gën a déglu Adji Sarr?
Mais procureur bu ma la waxee, procureur la, dëgg la, mais procureur bu parlo bu yàgg, procureur bu bind page Facebook am ni Sonko moo tooñ, loolu yàgg.
Fan la toog ni Sonko moo tooñ en fait? Parce que
Bind na ko si page Facebook tam yàgg na, ndax gars yi capturé nañ ko yàgg na, gars yi daan koy partagé partout. Loolu du yoon. Loolu nag, est-ce que ku àtte bu yàgg tey ñu jox la, ñu gën la dox doole, état nekk sa ginnaaw jàppale la, ñu jox la pour ñu nga nekk procureur, est-ce que tey la fa lañ fa la ñuy xalaat? Li ñuy xalaat mooy kii àtte na bu yàgg. Moo instant ni fu mu nekk ni moom na suturaal ñi nga xam ne Jàllo lañu sant, nga xam ni ay gor lañu. Ñi nga xam ni Jàllo lañu sant duñu tooñ, ñi nga xam ne Jàllo lañu sant duñu def lit lu metti. Kon moom tey daal histoire day bind, day bind, day bind.
Président Sonko ndeysaan bi muy génn buntu këram daan nay def li nga xam ne moom moo di ay ñaan, daal di ay maaraam ñëw, mu daal di ñaan, daal di dem ci jàmm ak salaam par rapport ak dem yi nga xam ne moom moo daan dem, parce que Sonko bu daan dem dañuy gis dëkk bi métti gi muy métti, mais tey dafa dem ak dal ak doucement.
Waaw, bii bokkul. Dem yu njëkkee bokkul. Dem yu njëkkee mën nañ ni moom kese mooy toog, mais dem bii dañ ko ne yow ki nga amal problème yaay toogandoo ak moom. Xëy na dem yi mun na bañ a bokk. Te am na loo xam ne tamit boo koy def chaque jour, di ko def chaque jour, yenn saa yi tamit dafa laaj changement. Changement da see laaj. Man daal li may ñaan Yàlla daal na réew mi am jàmm. Jàmm lañ soxla, jàmm daal lañ soxla. Lii yëpp boo gisee mu muy muy ñuy ñu def jeu bi, Macky Sall troisième mandat la soxla. Li muy def yëpp troisième mandat rek la bëgg.
Troisième mandat bu ko kenn tudd.
Waaw, troisième.
Ñu denc la de.
Kan bu ko kenn tudd fan?
Troisième mandat bi.
Bu ko kenn tudd fan?
Yaa ngi koy tudd, man ñi ma ko tudd.
Dama ni Macky troisième mandat la soxla te ñemewu koo wax, te bu ko waxee midi 3 heures, bu ko fekkee si palais bi rek, santuma Diop. Maa la wax lii. Waaw, da waaw, yow man li ko fay jëlee kay moom moo ngi si buntu palais ba taxaw. Loolu kay jarut a wax ndax maa ko fay jëlee. Macky, dama ne la trois bu ko midi bu déclaré ne day def nekk candidat, 3 heures du ko fekk si palais bi. Loolu kay mooy wax bu jeex.
Gis nañ Adji Sarr bi mu génnee tey dafa ànd ak confiance, parce que maître El Hadj Diouf moo ko dar ak ki nga xam ne moom moo di Garbert Kane te ci jigéen. Bi mu ñëwee bintu pale dafa daagu daagu waat, ah, def robam bu rouge bu baax nag, ah, rob ba nee na ñàpp ca kaw mu dugg biir.
Man daal musuma gis lii si histoire Sénégal, Amérique, adduna bi yëpp. Koo xam ne dañ la jiiñ viol, wala koo xam ne dafa jiiñaat viol, ñu lay wutal garde corps, du benn garde corps, ñu lay wutal ñoo xam oto bu lay yóbbu, ñu yor nekk la si bon, nga nekk si bonne condition boo xamante ni loolu xam nga ni état nekk si ginnaaw. Léegi avocat Adji Sarr ku leen di fay?
Kii kee la, maître El Hadj Diouf moom moo nekk avocat.
Avocat Adji Sarr yi amul benn avocat, am na ñaari avocat ba ñetti avocat mooy, mais kan mooy fay avocat yi? Xam nga ne Adji Sarr amul lu muy fay. Dama ne Adji Sarr amul lu muy fayee avocat. Yaa ngi dégg? Te famille Adji Sarr kenn musul, amul benn avocat bu mun a taxaw fi ni Adji Sarr ñoom famille si famille de ñun ñoo jël avocat amul. Man contre ma Adji Sarr, jigéen la. Comme yoon rek mooy atte, nañu déglu rek yoon. Li si des bëriwul, nañu xool rek li si kanam. Waaw, ndax man li ma jàpp ba jàpp mooy, ah, procureur bi daal sama xel dalul si moom.
Mais Babacar, yow fan nga teg ni procureur daal? Parce que benn wax bu mu publier nga ni procureur bi sa xel dalu ci moom.
Loolu waxam la, war na wax noonu. Yow koo xam ne nekk goo procureur nga àtte, boo nekkee procureur kay kon da ngay gën a àtte li la neex.
Amoo confiance que ni Sonko tey dina ci génn?
Dama amul confiance ci justice su Sénégal, ndax dafa weng. Ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey. Nitu Macky Sall bu ñu defee li ñu weng, kenn du leen def dara. Yow fii gis nga fii keroog ba nga ma invité, wax naa la ko, gis nga fii nit reetaan rek reetaan, ñu jàpp ko ci kaso ba léegi moo ngi ci kaso bi. Est-ce que loolu yoon la? Pape Alé Niang lu mu def? Pape Alé Niang lu mu wax Sonko wax na ko bu yàgg, lu tax jàppuñu Sonko? Mais Pape Alé Niang journaliste la, journaliste boo xam ne am na droit joxe ay information yu mu am. Yow fi mu ne bu ko neexee mu toog ci saalam, ay nit jox ko ay information mu joxe ko. Loolu lan moo ci yoonu nit? Na jaay doole bi si boppam moo bëri, ndaxte tey réew mi dafa nekk ñoo xam ne ñi war a wax dañoo waxul, ñi war a wax dañoo ni muut noppi ba pare ñu leen di jox xaalis si suuf te ñu noppi. Te ñu Macky Sall ku toog ni Macky Sall dafa war a def troisième mandat, naa fekk nga saytaane nga. Boo nekkee sëriñ saytaane nga, boo nekkee ministre saytaane nga, boo nekkee opposition saytaane nga. Macky Sall warul nekk def troisième mandat, loolu mooy wax bi. Troisième mandat bu ñu bañal Ablaye Wade duñ ko nangul Macky Sall, te loolu xam naa ne bu ko déclaré bakkan lay laaj, te man sama bos bii xam naa ne fa lay des, waaw.
Sànq sa biir wax maa ngi dégg nga ni faraloo Adji Sarr parce que jigéen la, contre ko quoi. Tey boo ko doon wax en tant que frère, lan nga koy wax moom Adji Sarr pendant 2 ans yi nga xam ne mi ngi ci fitna?
Man daal li mu koy ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko mu am jëkkër gu baax te génn ci yii doxul. Lii munu see jëlee dara. Adji Sarr bëgg na firi, bëgg na di dem fu ko neex, bëgg na xàppi, bëgg na nekk jigéen boo xam ne day sëy sëyam, di dem di toppatoo njabootam, mais mun instant yi mënatu ko. Adji Sarr mënatul dox moom kese, ñemewu ko, ndaxte bu ko lan moo ko fi jaral? Ay tëddee nga ma, tëddeewoo ma, léegi ñu bëgg see toj Sénégal, ñu bëgg see yàq Sénégal, ay nit di si dee. Léegi ñi si dee tey fu ñu jëm? Ay tëddee nga ma, tëddeewoo ma. Loolu jaaduwul te du yoon tamit. Loolu Amérique gën a ñàng fuuf Sénégal, mais loolu amu fa. Ne yee amu fa. Non, viol a ngi fépp, mais viol bu amee bu rëyee ne bu Adji Sarr ni mus nga ko dégg si àdduna? Est-ce que mus nga ko dégg? Ba nga doonee ki nga doon, ba Sénégal doonee ku mu doon ba Sénégal ba léegi, loolu musul am. Waa léegi kon nag moo tax man la moo tax li am fii amul fen. Waaye dama ni lépp, dama ni ñu waa kër Macky la. Man li may wax laam-laame huma de. Man xoolal, ma nekkuma Amérique, maa ngi fii Sénégal. Dama ni Babacar Diop laa tudd. Dama ni waa kër Macky seen loxo setu si. Lan mu kan mooy fay avocat Adji Sarr? Dañ la ko wax, xam nga ko. Ah waaw, léegi oto bi jël si woon Adji Sarr, oto bi jël si woon Adji Sarr si guddi bi kan la? Dañ la mën a wax kan la. Waaye li ay kan la ñuy wax ñoom ñoo ko jël si. Ah, dañu may jàmm ñoom, nit ñi dañoo sonn. Président Sonko, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, dolli ko sutura ba Sénégal daal am jàmm. Ñun Sénégal mu am jàmm lañ bëgg. Waaw, loolu rek lañ bëgg, ndax moom mooy moom la ñëpp bëgg. Sénégal am jàmm, moom la ñëpp bëgg. Loolu mooy wax bi, amul leneen. Te bàyyi li may tàggoo mooy na dëkk bi tegu si yoon te tegu si dëgg, ndax dëgg mooy njëkk mooy mujj. Bu dee pétrole bii nag Macky Sall di pétrole bii di xeeñ la Macky Sall ni troisième mandat la bëgg, bi yeboo mu noppalu ndax du si mus. Loolu mooy wax bi. Ndax yem si kayit yooyu mu contrat yooyu mu def, mus du ko si def. Contrat yii ni pétrole bi pétrole sénégalais yi la, te Karim Wade lañ bëgg mu ñëw mu diriger suñu pétrole bi. Loolu lañ bëgg. Tey da ngay gis ni ay dëkk yoo xam ne am nañu pétrole. Yow Nigéria ngi nii moo njëkk Qatar am pétrole. Mais africains yi ñàkk gëm seen bopp, bi ñu ñàkk gëm seen bopp, looloo waral tey ay Qatar yëpp raw leen. Loolu du yoon. Pétrole boobu nag fu mu nekk nii mooy nekk Sénégal, xeeñ bu muy xeeñ moom la Macky Sall xeeñ bëgg see teg bakkanam. Bu ko mënee teg bakkanam pour mu am troisième mandat, ñu teg suñu bakkan te du am troisième mandat. Loolu mooy wax bi, amul leneen.
Ndax robe dina dugg tribunal, robe?
Robe.
Maanaam robe jël forme.
Waaw, robe bu sexe, ah sexe na daal mooy boo amee branlo garaawul. Ku am branlo moom lu ne mën nga si dugal, mën nga fi dugal. Ah, sexe na, xam naa ne daal sexe na daal, lépp génn na daal en tout cas. Waaw, Yàlla def jàmm rek. Waaw, kontaan nañ.